Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa Mbour 7 Média, seen xarit Maram Diop di ak yéen ci lan xanaa ki nga xam si moo di Sëriñ Modou Faye, taalibe Sëriñ Abdou Hakim. Sëriñ Modou Faye moo doy waar, Sëriñ Modou Faye borom xam-xam bi, Sëriñ Modou Faye mi nga xam ne saa yoo fa demee sa aajo fajo. Sëriñ Modou Faye nag moom kéemtaan la lool, ndax moom nekk na ci li xam si ay ndomba yu baax yoo xam si am na ko di ko joxe, ay ndombay cat ak ku ñu kortu. Sëriñ Modou Faye nee na boo ñëwee ci moom dana sotti, waaye am na ay pot yoo xam ne doy na waar lool lool lool. Bu fekkee da nga am hémorroïde ba tey, Sëriñ Modou Faye moo ci ay soccet, naka noonu ndoxum siti, Sëriñ Modou Faye ay na ci loolu, waaye estomac, waaye sëñ bi asma nag moom nee nañ du wér, waaye Sëriñ Modou Faye da koy wéral rek. Ah, su fekkee nag da nga am bëgg ay aas ngir góor ñi la bàyyi xel, Sëriñ Modou Faye nee na moom du def aas bi dañ de, bu la ko defaree ba pare sa aas fay nekk te doo dañ dindi mukk. Waaye lu gën doy waar nag, Sëriñ Modou Faye nee na wala da ngay jeex ngay sew rek, Sëriñ Modou Faye moo ci ay. Sëriñ Modou Faye waxul yëm foofu de, kàttanu góor kenn mënu ko ci, am na ci ay reen yu doy waar yu mu ci defar, seetaan leen ko. Waaye nag Sëriñ Modou Faye nee na ndomb yi nga xam ne mooy jaay sa càngaay moom rek moo ko def ci mboolem ñiy defar ay bagage, Sëriñ Modou Faye rek moo ko ci def. Kon mbokk yi, waaw, li nga xam si moom gis nga nii, lii ay ndomba la yoo xam si sëñ bi moo koy defar, lii nga xam ne mooy ndomb yu doy waar. Waaw sëñ bi, lii moom ndomb yi moom nan la demee ak loo ko defaree ak ndomb yi moom lan moo ko tax a jóg? Ndomb yi daal sëñ bëgg nañu jàmm ji ak lii nga xam si mooy.
Lii nii de moom boo gisee suñ maaram dafay ndomba yu doy waar, ndomba yoo xam ne yu yéeme la, yoo xam ne Sëñ Modou Faye taalibe Cheikh Abdou Hakim Mbacké moo koy liggéey. Ñu ndomba yoo xamante ni képp koo xamante ne jox nañ ko, bu ko takkee lu xeetoo ci xeetu cat ak kort moom suñu borom mën na la caa dimbal ba nga mucc ci. Ndax dafay ndomba yoo xamante ne nii gis ko yombul, gis ko yombul, ndax ndomba yi ñun ni ñu koy liggéeyee, maanaam ko dox ba gis ku koy liggéey jafe na lool lool lool. Te ndomba la yoo xamante ni képp ku bañ kort jàpp la, wala cat nekk ci sa yaram, wala ay def-def nekk sa yaram, ndombale bi ñu la ko joxee boo ko takkee insha allahu taala yooyu yëpp dana daj sa yaram insha allahu taala. Dafay lu wér péng nag moom, lu wér la, lu wér la wallaahi, lu wér.
Am barab bi gis nañ fi li nga xam ne moo di ay pot yu ñu def, mel na ay saafara nekk. Pot yi nag dégg naa ne mënoo ci liggéey lu doy. Dégg naa ko. Waaw, pot yi moom leeral ñu maanaam lan la jëriñ.
Waaw, pot yi moom maanaam dafay pot yoo xamante ni dafa doy waar. Te nii dama liggéey yoo xam ne maanaam man li ma ciy liggéey maanaam pour mu doy sax day jafe. Ndax daanaka saa yi ñu ci liggéeyee, yi ñu ciy liggéey balaa yàgg daanaka day jeex tàkk. Muy li nga xamante ni mooy hémorroïde. Hémorroïde yaakaar naa ñi ko am bëri na. Ndax daanaka fi mu toll nii dama ci wax ci samay vidéo, kuy suivre samay vidéo en général li ci ëpp danaa wax naan hémorroïde bu fekkee ne nit ki amee na ko di góor, faw mu néew doole ci wàllu sëy. Alaa kulli xaal ñàkk, ndax bu ñu wax ne day gis ñu néew doole ci wàllu sëy te hémorroïde moom moo ko tax. Bëri na ci soxna yoo xam ne yi tamit dañuy am jafe-jafe am doom te fekk ne hémorroïde moom moo tax. Lii di hémorroïde ak li nga xamante ne mooy soccet ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti, wax dëgg fa Yàlla man de jàpp naa ne guddi yi ñu toll amut luñ ci mënta faj moom. Te nag lépp loo xamante ne dañ ko ci def lu efficace la, loo xamante ni kuñ ko fajal insha allahu taala yow yaay njëkk a wooteel sa bopp, maanaam sant gërëm. Ndax pot yi yu vert yi ngeen di gis moom mooy li nga xamante ni mooy hémorroïde bi. Mooy yu vert yi ngeen gis nga xamante ne moom moo nekk ne ma tegale. Mooy hémorroïde bi. Foofu dama ne maanaam bu fekkee ne benn sachet bi nga ko jël, benn pot bi rek bu ñu la ko joxee, boo ko utiliser balaa moo xaaj nga commencé gis résultat. Loolu mooy li wér, ndax xam-xam da nga koy jarabu. Soo ko jaraboo ba mu wér, loo ci wax day doon lu mën a wér. Beneen ba mooy xam-xam li ngay liggéey ci garab, boo ko joxee ne war ngaa mën a xam ni muy mën a fesse woo ci moom. Du jar moom nga di ko laaj ndax nii la lay def wala nee la lay def, jaru ko. Bu fekkee ne xam nga li ngay def, soo ko joxee nit ki ni muy mën a fesse woo ci moom da nga koy xam. Beneen ba mooy boo gisee pot yi nga gisaat ni ci suuf nga xamante ne mooy pot yu xonq yi, képp koo xam ne dafa amee estomac, te estomac yaakaar naa maanaam moom ni ko amee ci àddina daanaka du jeex. Nga xamante ne maanaam lu ñu lekk rek lu mu tuuti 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 ci saf dara rek daanaka du ñu yenn ci jàmm wala duñ ci fanaan. Pot yooyu nag insha allahu taala meew lañ koy booleel. Mais am naa ci beneen façon traitement bu gën a efficace boo xamante ni boobu traitement bi benn yoon la. Ak ku muy mënti doon estomac bu ko dalee, bu dikkee saafara bi rek lay njëkkati jox ko, su ko naanee ba saafara bi jeexee jeex na. Kooku ñu ngi koy liggéey ci xasaayit lañ koy liggéeyee. Te loolu dañ koo jarabu faj ci ay doomi aadama, loolu sax moo gën a gaaw sunguf bi nga xamante ni moom la ñuy liggéey. Te estomac bi bu ko nit ki amee dafay jeex ci moom tàkk. Bu fekkee ne jigéen la dafa amee soccet ba mënut a am doom, gis nga maanaam daanaka jamono ji ñu toll, boo xoolee gis nga pot yee may liggéey ne bëri na ci soxna yu bëri yoo xamante ne taxaw nañ ci seen néegu sëy, ci laa ko saafara. Yàlla xam na ko. Ndax gannaaw loolu ak Alxuraan ci la ñu mën a ñaanal nit ki Mu mën a am doom. Ndax day gis soxna yoo xamante ne dañuy dem hôpital, maanaam ñu xool seen yaram, xool seen lépp, ne leen gisuñu lu leen teree am doom, ba noppi mënuñoo am doom. Léegi loo xam naa du war naa jaaxal nit ñi. Ah, nga dem hôpital, ñu xool sa yaram, ne la gisuñu lu leen teree am doom te borom mënut a jàpp ëmb. Benn dinaa ko ci joxe muy signe bi ci njëkk. Mooy jigéen bi nga xamante ne dafay sëy, te saa yu dee sëy, mani ku góor ki bu dikkee ci moom day génnaat, kooku maaram du mën a jàpp ëmb. Bu doon sëy fii ba ay ati at du mën a jàpp ëmb, parce que mani bi fekk taxawul, maanaam du mën a ëmb. Te nag ovulation nen yi, bu tollee ci ovulation yi di ovuler, maanaam nen bi ñuy traversé dafa war a fekkante ak mani bi, mani bi mën a capté ak nen, ëmb doo ko mën a am. Bu fekkee ne mani bi jotewul foofa, maanaam borom du mën a jàpp ëmb. Moo tax boo xoolee ñu bëri en général, bu ñu jàppulee ëmb, bu ma defee, am na question yoo te ne su ma leen ko posé rek, suñ ma ko waxee rek dama leen di jar may listixaar du ko xool wala dara. Dama lay xam ne lii mooy sa jàngoro, boo dikkee ci lii sa jàngoro ci lañ lay taxaw. Bu fekkee ne borom këram tamit mësuta am doom, ñoom ñaar la ñuy fajandoo. Ndax jigéen ñi dañoo xam ne bëri na li ñuy dem ci hôpital di faju guddi ak bëccëg, te fekk na en général ñi ci ëpp góor ñi ñooy feebar. Parce que góor benn maanaam dafa am loo xamante ne bu dajewulee ci moom du mën a am doom. Benn mooy góor benn dafa war a am mani bu doy. Beneen ba mooy mani yu saa yu génn dafa war a sànni. Te ki nga xamante ne nii day sëy te bu mani bi waree génn ci moom day sànniwul, day ñëw rek wàcc, kooku du mën a am doom. Mu ngi mel ni misaal bi, mu ngi mel ni ñu tëj bunt bi. Maanaam nga nit ki toll ca ginnaaw, jël pot ndoxam di sotti, ne day tooyal biir néeg bi. Ne na loolu su ko bëggoon a def, maanaam munu, ndox mi mënut a si fii ba muy tooy. Su boobaa daanaka bu fekk ne tijji na bunt bi nag, bu jëlee loxoom nag daal di xëpp, ndox ma dana mën a yegg si fii. Loolu mooy mani yu boo xam ne dafay sànni. Mani yu bu sànni dina mën a àgg ci organe soxna si. Bu ko defee mu mën koo tatagal, maanaam dalal ko, nga xam ne bu ovulation bi amee, nen bu ñu traversé mu mën a capté ab nen, ëmb doo ko mën a am. Mais bu fekkee ne mani bi day ñëw rek wàcc, en général li ci ëpp day defaat retour génn. Bu fekkee ne soxna si soccet la am ba nga xamante ni dafa dem ba mujj gi mu fatt turóom yi nga xamante ni fa la mani war a jaar, mani bi même bu sànnee te bu dikkee du mën a jàll. Day defaat retour génn. Kon yooyu yëpp bu amee, bu fekkee ne ku góor ki mosta am doom, ñoom ñaar la ñuy boole faj. Bu dee ku góor ki am na beneen soxna, mu ngi am soxna sos doom, waaye soxna si moo mënta am doom, dañu xam ne soxna si moo feebar, moom la ñuy faj. Kon lii mooy mbir yi nga xamante ni dafa jar di leeral pour ñu mën koo xam, ndax góor ñi ci bëri léegi daanaka wàllu néew kàttan dafa am ci ñoom. Te gis nga pot yi yor nañ ci, parce que ticket bi, suñu ticket bi boo koy suivre, day gis ne jàngoro yi ma ci dajale dafa bëri. Muy ticket yi nga xamante ne boo xoolee impuissance bi ci wàllu kàttanu góor, dama ko cee def. Ak ki nga xamante ne soxna si nga xamante ni dafa amee hémorroïde wala mu amee soccet, mu ngi ci. Ak soxna si nga xamante ni dafa amee asthme, mu ngi ci. Asthme maaram, xam nga nasaraan si nee nañ du wér. Hôpital ku ne xam na ne wax nañ ne maanaam asthme du wér. Waaye sunu borom dafa ne lu dul tawatu dee la wax, wàcce naa garab yi koy saafara. Kon jàpp naa ne lépp tawat mënees na koo saafara. Ndax asthme ñun dañ koy saafara ba mu tàqalikoo ak doomu aadama. Parce que dañ may indil koo xamante ne bi ñu may indil, man li ma ci gën a am sax yitte mooy koo xamante ne bi ñu ma koy indil maaram, bi muy ñëw day xiixat ba poumon yi di fatt. Nga xamante ne noyyi day dem ak a ñëw. Kooku su dikkee garab gi ma ko jox, su ko naanee ci diggante bu gàtt dañuy toog waxtaan. Nga xamante ne dafay dal, su ma ko jëlee garab bi jox ko, defal ko ci traitement, asthme bi bu nekkoon ci moom dafay jeex tàkk. Am naa ci ay yoon yu dul jeex. Am naa ci yoon boo xamante ne borom bi bu dik borom su dikkee, mën naa ko defal li ma ko defal, xoojal ko ko benn yoon laa koy xooj. Ndox mi su jeexee, asthme bi jeex ci moom. Te du dellusiwaat. Xam nga asthme nag ñu bëri dañ coo xamul ne sëriñ dina la fajal asthme ba pare asthme bi dem ba ay jëmmi jamono mu ñëwaat. Da nga wax ji? Mais dama leen ne faj gii ma lay wax yoon wi, buñ ko fajalee nit ki, asthme bi day tàqali ko ak moom. Kooku yaakaar naa ne moo ko defal ay nit nit yoo xam ne depuis booba ba léegi amatul kenn ku ma ko ci jàmbat. Te waaw, loolu lañ koo jarabu ba am ci lu wér péng, te muy xam-xam boo te ne xam-xam bu wér la. Bu dee soxna yi nga xamante ne dañuy xiibon di jeex tout le temps, boo xoolee ci ticket yi, moom def naa ko ci. Am na soxna yoo xamante ni problème mu ans lañuy bëgg, dañuy bëgg ans. Te li problème bi mooy dafa am soxna yoo xamante ne nii dañuy jël ay pommade ak yëpp di ko diw ci seen yaram ngir soxla ay ans. Ndax ans nag nañ bëgg, damaa bëgg ñu xam ne am na pommade yoo xam ne bu ko nit ki dee jël, loolu du doon naturel ci moom. Ndax saa yu ko bàyyee, poids am day wàccaat. Ñun nag lii ñuy joxe ci wàllu ans ci jigéen boo te dafa bëgg ay ansam génn, loolu ñun ñu ngi koy liggéey ci arxuwaan ak sunguf. Nga xamante ne dafay lu naturel. Gis nga sunguf yi nga gis maanaam, ci buñ ko joxee borom, sunguf yi lañ koy booleel, moom la koy ruyee. Su ko jëlee bu ko ruyee, incha Allah saa yu waree tëdd, moom lay jël di ko naan, di ko boole ak meew ak beurre. Su ko dee jël, Bu fekkee ne jigéen ji nga xam te ne ans kese la soxla, su koy naan day bu guddee day def ay self, maanaam comme di sukk, di jóg, di taxaw, di jàpp ndiggam. Su ko defee ans kese la koy jot. Su ko naanee ba pare, day def noonu ba ñàq, daal di dem sangu, dem tëdd. Bu dee jigéen ji nga xam te ne dafa amee yàmp, am na lu ñuy wax yàmp. Yàmp bu dalee nit, maanaam ñu bëri xamuñu yàmp nag, waaye yàmp bu dalee nit, borom day jeex fu mu toll. Même bu dee xale bu ndaw la sax, bu ko dalee day gis ne day xal di jeex, du am poids benn yoon. Te su boobaa bu dee ku jigéen ki la dafa bëgg am yaram, bu dikkee bu ñu ko joxee pot yi, su ko dee jël, maanaam day amul def lenn, day naan di tëdd rek. Su ko defee saa yu waree tëdd ci guddi gi mu naan ba biiram fees mu tëdd. Su ko defee dina am poids bi mu soxla normal te du am benn jafe-jafe. Waaw, loolu dafay lu wér.
Li nga leeral loolu maa ngi koy lépp lu nga wax nag daa mel ni da nga ko teg ci firnde.
Waaw, lu wér.
Maanaam essayé nga ba xam ni mel.
Waaw.
Ba dootu laaj nag loolu mooy tawfeexu garab yi nga xam ne moom ngay joxe. Ne maanaam mu mel ne waaw, muy ay bagage.
Waaw.
Def naa sëñ bi mooy ci tànn de. Yi mooy moom.
Kii de moom sëñ Maram, bëri na ñu bëri ñoo xamante ne ni biñ ñëwee fi dañ ma koy laaj.
Waaw.
Kii yi ma ciy defar dafa doy waar lool, wàllu kàttanu góor maaram. Ci lii laa koy liggéey. Am naa ci nag ay yoon yu dul jeex, wàllu kàttanu góor yoon yi ma ci am, xamal wàllu néew doole dafa bëri te bokkul.
Waaw, daa yaatu.
Am na ñoo xamante ne nii seen awra moo dëgërul, dafa nooy. Am na ci ñoo xamante ne nii maanaam seen awra day dellu, sidit bi mooy fasu, seen awra di wàññeeku. Xam nga nit ki saa yu dee màgg awraam dafa war di màgg. Loolu mooy yoon. Xam nga maanaam nit ki balaa ci awraam ni muy màgg, xam nu mu koy xamee? Su tëddee guddi, maanaam su yeewoo ci biir nelaw, day gis kanamam di jóg. Loolu bu dul dal góor rek, nga xam ne awraam màggul. Awra day màgg waaye guddi lay màgg. Te saa yu tëddee di nelaw ba toll ci yenn état yi, su yeewoo day sentir ne awraam jóg na taxaw. Ci lay xam ne awraam mu ngi màgg. Loolu moom mooy signe bi nga xamante ne moom la ci kum ci dul dal na ko leen daa feebar. Dégg nga wax ji?
Waaw, dégg nañ ko baax.
Te beneen ba mooy ki nga xamante ne nii dafay sëy di gaaw a jot boppam ci sëy. Loolu la maa ngi daan wax sëyu ginaar.
Waaw.
Mooy sëy boo xamante ne nii du diire.
Yooyu taxaw, waaw.
Loolu dañ cey yor lu wér péng, xam-xam boo xamante ni kuñ ci defal traitement, incha Allah lépp lu la ci naqari woon dana la ca neex. Am na ci yoo xamante ne nii nag maaram dafay aju ci kaw rawxaan. Ñu bëri dañoo xamul ne am na góor ñoo te dañuy gaaw a jot seen bopp ci sëy, te fekk na rawxaanu tabi bi ñu leen bind moom moo tax. Ndax xam nga tabi ay ñeenti tabi en képp la. Muy xawaa iyu ak maa iyu ak naar iyu ak turaab yi. Xawaa iyu mooy ngelaw, maa iyu mooy ndox, turaab yi mooy suuf, naar yi mooy sawara. Ñeenti tabi ay yi moo am. Képp ku dund ci kaw suuf ñeenti yi génnoo ko. Buñ la bindalee ci bii, ci bee lañ lay bind. Loolu nag nit ki dafa war a xam tabi am, xam li aju ci kaw tabi am, ba ñaare en général lu ko dal ci wàllu kàttanam sax wala dara mu mën koo xam. Ndax ku xamul tabi am nit mënoo koo ñaanal. Nit dafa am bis bi mu gënee àddina, am biddiw bu mu jàpp. Ndax juróom-ñaari asamaaw yi, asamaaw bu ci nekk am na biddiw bu ci daw. Kon biddiw bu ci nekk dafa am tur. Kon nit ki dafa am heure boo xamante ni sax ci lay gane àddina, am biddiw bu mu jàpp, am li nga xamante ne nii mooy rawxaani yi. Léegi nag loolu nag soo ko xamalee gis nga maanaam xam nga dafa am ñu bëri ñoo tan nii dañuy nekk ci internet di def ay vidéo. Mais vidéo yi da ngay koy jox nit tegtal, mu dem def ko du ci gis résultat. Loolu la ñuy wax kamaatara. Kamaatara ñu bëri dañ koo xamul. Man def naa ci ay vidéo yu bëri di ci wax ne man boo toppee sama vidéo di ko suivre, wàllu xaatim doo gis ma di ko dugal. Parce que li tax mooy dafa am ay danger yu doy waar yu ci nekk. Te gis nga boo xoolee ñeenti tabian yi, ay xaatimu musallas lañ. Te gis nga xaatimu musallas yooyu, képp koo xamante ni xamoo tabi en borom ak ni nga koy sole, soo bëggee ñaanal borom day jafe. Parce que kenn ki ñu bind ci suuf, ci turaa bii lañ ko bind. Soo koy ñaanal ba pare jël la nga ko war a defal, nga dem sànni ko géej ci ndox, loolu baaxul. Wala nga dem aj ko ci kaw garab, loolu baaxul. Ki nga xamante ne dañ koy bind ci ndox, soo ko dee ñaanal tabi ba la nga cay liggéey, géej nga koy yóbbu. Ki nga xamante ne ci sawar lañ ko bind, la nga koy ñaanal soo ko bëggee ngir mu jàpp, da ngay dem ba fu ñuy taal sawara, nga ruur ko ci wet gi, sax tàngaay sawara bi di ko dugg. Ki nga xamante ne dañ ko bind ci ngelaw, soo koy ñaanal ngir ñaanal nga gaaw, da nga koy liggéey tax ko ci garab, ngelaw li di ko ëpp. Si yaa ngi dégg wax ji baax, lii mooy xam-xam. Loolu ku ko xamut, maanaam pour nga liggéeyal nit ki dara ba mu jàpp, wala nga liggéeyal nit ki ba jàpp ko, du mën a ne. Moo tax da gis secret yi ba dañ koy jox ne boo ko defee ay nopp sa jëkkër wala nangam a nangam, c'est faux. Parce que nit ki bu ko defee tamit du ci am benn résultat. Gis nga lii na reen yi, moom la ñuy wax kàddu. Lii mooy kàddu gu ndaw, ñu koy wax kar-kar. Da ngay dem ci marché bi di gis ne gars yi ba dañuy dem di jënd reenu kàddu, ñu neen dafa baax ci góor rek. Nga dem jënd reenu kàddu, ñu jaay la kàddu gu mag. Kàddu gu mag gi du faj. Kar-kar mooy faj. Gis nga garab gi, boo fekkee woon Maanaam fi ma koy buddee. Waaw. Maanaam ki ma ko doon buddil sax si sama tuutànk yi la bokk. Maanaam fi muy buddee reen bi, nga xam ne buñ la nee reen, gis xam nga lii du reen bu ndaw.
Déedéet.
Ndax garab gi boo gisee ni mu toll, daanaka nii la toll, ci suuf la toll.
Dafay daw, waaw.
Garab gi nii la toll, garab gu gàtt la. Te gis nga reen yi ni mu toll.
Waaw.
Kon xam nga ne kon kàdd dafa am doole ci wàllu kàttanu góor. Kii lañ ciy liggéey loo xamante ne bu ñu ko defee ak saafara def ko ba pare, juróom-ñaari fan mooy traitement bi su ko borom naanee. Waaye bu ko naanee ci diggante juróom-ñaari fan di ci ànd ak soxnaam. Su juróom-ñaari fan yi matee, insha Allahu taala, bu amoon 10 soxna it, bu ko neexee muy ànd ak ñoom guddi ak bëccëg. Waaw, te lu mu gàtt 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 gàtt, di nga sëy lu mat 25 minutes.
Waaw, loolu moom waaw.
Xam nga karkar moom la ñuy wax kàdd. Kàdd moom dafa jeexal wax ji.
Waaw, jeexal kàdd.
Waaw, kàdd moom kuñ ko ci jox, bu ko jëlee moom mooy raw xeer.
Dëgër gi kay.
Waaw, kooku day bétonné.
Waaw.
Mooy lu wér, mooy lii nga xamante ni lañ ciy liggéey. Li ma ciy liggéey nag bëri na, waaye ci wàllu kattan boobu rek dañ leen koo leeral. Ne la moom da cee efficace, moom moo tax ñu di ko liggéey. Bëri bokk na ci ay senjeñ ak yu mel noonu yoo te dama ko ci liggéey, waaye lii moom man dama koo wóolu. Parce que am na ci yoo xamante ni nag ñi nekk bitim réew, nga xam ne dañuy soxla yu mel nii.
Waaw.
Dama ci yor yoon woo xamante ni kuñ ko defaral, insha Allahu taala, fa nga toog ngay toog yëg li ngay yëg, maaram.
Waaw, loolu
Te borom du ma gisanteeg moom. Ndax day gis koo xam ne day soxla wàllu kàttan, néew doole, parce que boo xoolee nag Europe, ñi fa nekk genn wàll gi ñëpp, maanaam ci wàllu kàttanu góor ñi ko fa dal, ñi leen fa dal dañoo bëri.
Bari na, bari na.
Daanaka ñi may woo ci côté boobu ñoo te ne nekkuñu Sénégal, di ma jàmbat ci wàllu kàttan sax ñoo ëpp sax ñi nekk fii. Yàlla xam na ko, lu doy waar laa lay wax nii. Te am na ci ñoo xamante ni garab yi nga leen di bëgg a jox, pour ñu jot ci day xaw a jafe.
Waaw. Day jafe trop.
Am na ñoo xamante ni da ngay liggéey garab ba pare, waaye GP bi nga xamante ni moo koy war a yóbbu, Mooy xaw a am jafe-jafe.
Waaw.
Ndax fan yii rek daanaka Allemagne am na ci benn garab yi ma ci doon yóbbu.
Waaw.
Waaye daanaka avant borom di ci jot, daanaka def na un mois et quelque boo xamante ne GP bi nga xamante ne moom lañ ko waroon a jox pour mu yóbbu ko, mënuñu woon a fexe ba am ko. Mais dañ cee am yoon yoo xamante ne ñun bu fekkee nit ki xam nañ turam, xam turu ndeyam, insha Allahu taala bu ñu ko koy liggéeyal ci wàllu kàttan, Ba ñuy dem ba ci bërëbu xorondom.
Waaw.
Buñ demee si dem sa sax ci xorondom, te la ñuy liggéey, takkal ko téere bi ci reen bi nga xamante ne moo gën a féete ci suuf.
Dëgg la.
Bi ko fa takkalee, li mu ko war na jox li nga xam da ko war na naan, Dañ koy boole ak yàpp jox ko ab xaj mu lekk ko.
Waaw, waaw.
Suñ ko joxee, insha Allahu taala, balaa juróom-ñaari fan yi dem fa mu toog mu yëg boppam.
Waaw.
Te loolu yaakaar naa dara dara gënu koo rëy.
Loolu la kiimtaan.
Waaw, loolu mooy xam-xam, maanaam xam-xam dee su ko làmbatu.
Déedéet.
Xam-xam dee su ko làmbatu, dafa am loo xamante ni da nga koy jarabu, xam ko lu wér péng.
Waaw.
Fi mu toll nii da ca am ñu bëri ñoo xamante ne nii dañ may woo ne ma carrément man de wax dëgg fi Yàlla jafe-jafe bi am naa ko. Man Europe ñaanal naa fa ñoo xam ne du ma gisante ak ñoom.
Dëgg la.
Waaye benn talsam bu ndaw laa yëkkati jox la ko.
Waaw.
Ne la baa ngi defe ko nii ma la waxee. Nga def ko, mën na la wax ma li nga yëg, nga ne ma yëg naa nangam. Gis nga moo ci lii moo yem. Maanaam gis nga lii.
Waaw.
Sangat bi ma koy joxe ci wàllu kàttanu góor, bu borom dikkoon, bu doon sikki sàkk ci wàllu kàttan ak yooyu.
Waaw.
Su dikkee ci lii laa koy essayé, lii rek. Lii laay xooj.
Waaw.
Maanaam ba mu yàbbi, mën na ko sangul benn yoon.
Waaw.
Bu sangoo benn yoon, mën na ko boo àggee boo seeyee sa soxna loo yëg nga ñëw wax ma. Lu mu gàtt gàtt gàtt, bu fekkoon nag moom ay seconde la doon am.
Waaw.
Bu demee ci jour bi, sangoo ko ci jour bi bii tëdd.
Waaw.
Moom daanaka moom moo lay woo sant la boppam.
Mooy ñëw ñoo xam.
Te loolu daanaka xam-xam bu yomb la boo xamante ne bokku sax ak ñun yii ñu liggéey. Xam-xam deesu ko làmbatu maanaam. Am na ci loo xamante ni boo ko xamul, pour nga def ko day xaw a jafe.
Waaw.
Mu ngi mel ni ki nga xamante ne nii dafa ñëw di ñaanal nit ki, te xamoo biddiw bi, xamoo li aju ci moom.
Waaw.
Soxna yi ci bëri nag maaram damay ci faral di profité ci côté boobu bëgg ñu moytu yu mel noonu.
Waaw. Moytu loolu.
Wàllu xaatim maaram bokk na ci li ma gën a ragal man.
Dëgg la.
Ndax xaatim tey buñ la ko indiloon, tey di la ko daggal, dagg gi ñu koy dagg maaram dafa am yoon. Parce que dangay xool ne dafa am loo xamante ni tey exemple rek ci ni ma la ko mën a waxee.
Waaw.
Boo ko daggee dafa am lu muy dugal.
Waaw.
Ndax lii mooy musalas. Lii mooy musalas, xaatim musalas moo nekk nii.
Mu ngoog mbokk yi, ñu yemal foofu première partie bi ak Sëriñ Modou Faye, taalibe Sëriñ Abdou Hakim. Mbokk yi, xaatim bi ay lam ca bi di ci biir, waaye mbokk yi, nañ xaar deuxième partie bi. Lam wax ci bët bëtóor, waaye lam wax nag ci li nga xam si moo di kàkkatar mi ngi ci biir, kon ñu bàyyi ko xel ci deuxième partie bi, ñu bàyyi yemani foofu mbokk yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waaw, ma ne su fekkee ne bëgg ngaa jot nag yeneen vidéo yi, da ngay bës abonné, bës j'aime, bës cloche bi ngir yeneen vidéo yi saa yi ñëwee rek nga am jot ci. Abonné.